Mooy jikkoy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñëw nañu ci sunu yor yoru Sayyiduna Muhammad, sangu-sang yi, bàyyi Fatumatu bintu Rasul, Ibrahima, Xaasim, Roqaya ak Umu Kalsum. Ñëw nañ ci bisam. Yacine Demba ma ngi nii tey ñëw na. Keroog mayen naa la fa Yacine ja, ndeysaan, booba nga jóg, ndax booba yaram wi métti na lool, waaye booba nga daal di wér. Waaw, ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam rek la. Kon mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci yor yoru Sayyiduna Muhammad, ànd koog ci digital bi Yacine Demba. Da ngay def ñetti W, def point, def RFM, def point SN. Waaw, wala nga def RFM rek ci sa téléphone. Boo ko defee, da ngay daal di dugg seetaan Ndiaga Seck ci ni muy defee yor yoru Sayyiduna Muhammad. Tey nag nu ñëw war a waxtaan 2 minute ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ma ciy wax rek mooy léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan dañu naan màggal guddi ju màggal gàmmu, gàmmu ak yooyu ay bidaa la ak nangam nangam. Man leen yéen yéenay bidaa, yéen ñi yéenay bidaa. Wallaay ndeysaan, xam nga ki tax ñu bind la, kooko tax yow fi ne sant ci Yàlla sax waroon nañ koy organiser ay bis, ndax Yàlla envoyé gi mu nu envoyé Seydina Mohamed jaral na nun ñëpp maase wutal ko bisub sant ko, parce que musunu mus kenn musta am ku la wàcceel ko toll noonu. Kon kooku loo ko defal? Te nag ñoom dañoo xamut, ñoom dañoo xamut, waaye ñoom da nangu nañ ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu bisub juddoom altine ju ne daana ko màggal. Kon nun xam nga luy bidaa? Ah, di ko bàyyi ba at ba at mooy bidaa. Waaw, looloy bidaa. Waaye waroon nañ koy def altine ju ne di ko di ci, ndax yonent bi dañ ni altine ju ne daana ko woor ngir màggal bisu juddoom. Kon nag nun ginnaaw defuñu ko altine ju ne, loolu mooy bidaa. Dañ ko war a def altine ju ne. Waaw kay, ma ngoog, tabaarkàlla. Beneen bi ci des mooy kera Seydina Muhammad di gën a jamono. Yaasin, xam nga lu xewa? Dañ wax ni rabi àll yi sax dañ koo yëg, géej yi yëg ko, njanaaw yi yëg ko, lépp yëg ko. Dañ wax ni till dafa dajeeg bëy mi nga xam ne fu mu ko Musaa gis reere ko, waaye dañoo kottante akolaatante. Ñu ne lu tax? Ñu ni yonent Yàlla Muhammad a juddu alayhi salaamu la. Moo tax gaa yi daal, nee naa leen yéen daal da ngeen di caaxaan rek, defe nga ni ki gën ñëpp bu ko yemaleeg sa bopp bokkul ak sa papa. Waaw, bul gaa yi bu ñuy waxee ci yonent bi say mel ni moom seen papa la ñuy waxal, te du seen papa. Sallallahu alayhi wa sallam du yemul ak papa yi kenn ci àddina bi. Waaw, kooku kenn la, alayhi salaatu wa salaam. Waaw, nan koy jox cëram, di ko defal lanu bëgg. Yaasin, xam nga sa kilifa, sa patron, su la dee liggéeyloo nga gën a farlu ci liggéey bi, def ba def loo xamee ni moom bokkuloon ci lim la sant sax, waaye mooy la gën a baax. Yemoo ca lam, maanaam ngay nettoyer fii, nettoyer, raxas kër gi ba mu set, fomp yëpp, nettoyer yëpp, daal di koy tàngalom ndoxum jàppukaay tegal ko fa. Te yooyu yëpp sant la ko woon. Bu ñëwee lu muy wax? Danaa man daal sama jànq bi jàmbaar la, moom daal na mu gën a baaxee la may defalee. Waaw, ñu bëgg ni loolu ñu la santul bi daal la ñoom. Waaw, d'accord, yéen de li bi daal leen ko, yéen bi daal leen ko. Waaw, nun leenu ne d'accord nanu. Waaw, ba nu yegg ñu xam kan moo nekkan, ndax Yàlla moom nee na amul lenn, bëggul lenn, soxlawul lenn, mel num Seydina Muhammad la bëgg. Yonent bi nag soo ko bëggee teg ci logique du dem. Affaire logique ak ay texte ak ay loi, loolu ci ñun yi ñuy jaamoo Yàlla ci la ne, waaye suñ diggante Yàlla ak yonent bi ak nit ñi moom amul logique. Waaw, xam nga ki nga xam ne Yàlla dala ni la boo jullee ci moom benn yoon, ma julli ci yoon yow 10 yoon, nga julli ci moom 10 yoon, ma julli ci yow 100, nga julli ci moom 100, ma julli ci yow 1000. Boo ko amul foo ko yemalee te dootuma, boo defee 1000 dootuma am fu ma ko yemale. Waaw, kooku nga bëgg ko yemale ak sa papa. Kan ban papa yi kenn la fi Yàlla y julli ci moom daa am? Loolu du logique di. Yàllaa xool la ko neex ci Seydina Muhammad mu def ko. Gis ngeen, bu leen ma tax a tàng de. 88 628 14 14 ci leen nuy jote. Xam naa damay dem seeti këri diine yi nga xam ne ñoo ngi gàmmu. Defe naa ni ci ji jamono Masalik moom waaj na. Ren dafa nar a gàmmu dëgg Masalikul Jinaan. Maa ngi xool sëñ Samba Diaw. Bu ma fa jógee dinaa dem Léona Niassène, dinaa dem Medina Baye, dinaa dem itam kër sëñ Abbas Sall, danaa dem itam Thiès kër El Hadj Mën Njegen. Defe naa waa kër sëñ Cheikh Dabaye moom itam danañ ci ñëw. Waaw, xaaral ma xool El Hadj Samba Diaw ndox ci. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, Alaaji Njaga Seck.
Waaw, Alaaji Samba Diaw.
Waaw, Seck.
Diaw, maa ngi lay seer. Nu ngeen fas yéenee gàmmoo ci nan ngeen ko nar a defee foofu ci Masalikul Jinaan?
Waaw, xanaa di bala maa wax rek di nuyu, di santaat bu baax ki nga xam ne mooy sunu sang di maanaam sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, di ko ñaanal tamit njabootu sëñ Tuubaa gépp ak umma islamique bépp nag. Waaw, waaye di ca jiital ci fii ci Ndakaaru ak li ko wër Alaaji Mbàkke yu fay bi nga xam ne mooy représentant bi. Te jël na matukaay yëpp yi nga xam ne bi ñu sëñ bi joxe ndigal daal. Bi ñu jógee ci màggal gi, te xam nga màggal gi, xam nga ni mu mel. Dafa neex lool. Waaw, bala ñu faa jógee rek sëñ bi joxoon na ndigal ne na ngeen ko defe woon daaw. Ci Ndakaaru ak li ko wër na ngeen ko ne defee. Waaw. Boobu ba léegi tamit jël nañu sunuy matukaay ba nga xam ne bi weer wi feeñee rek. La Sëriñ Basiiru Lo nga xam ne moo yore mooy imam bi, imam ratib bi. Ak desk religieux bépp. Ñoom ñoo àndandoo ndeysaan kaamil yi nga xam ne xam nga Masalik bés bu nekk ñu wàccee kaamil. Waaye dañ ko yokk ndax yonent bi kenn amul payam.
Dëgg la.
Liñ ci wax rek moo ci nekk. Waaw. Waaw, liñ ci wax moo ci nekk, donc ñu ngi wàccee kaamil yi bés bu nekk. Waaye bu nu li ci am innovation nag ren mooy bu ñu jullee timis ba weer wi feeñee ba nëgë ni sëñ Issa Gueye da ciy def waxtaan sur la vie et l'œuvre du prophète Mohammed. Nga xam ne macha Allah yoon yee jaar jaar yeeg yëpp yëpp defin ko defin woo xam ne bu am solo, sukkandiku nag ci sëñ Touba. Ci téere sëñ Touba yi.
Macha Allah.
Nga xam ne maanaam xajul ci génn guddi.
Tabaarakallah.
Li ci sëñ Touba wax, donc noonu yi lañ koy defee. Léegi nag installation bi ku jaar tey jii Masaalikul Jinaan ci julli gi ñuy war a julli tey jii àjjuma. Da nga xam ne ñun jekk nañu. Waaw, ndax baas ban fa def baasu 3000 places dañ fa def. Te maanaam lépp luy xew rek ni sëñ Touba daan gàmmoo njaareem. Waaw, nga xam ne ñetti kuréel lay def. Noonu nii lañ ko def ba nga xam ne barsan beeg mu xadi bar ak xasida yi nga xam ne moom la ñuy séddale. Ak sikki bi. Waaw, képp koo xam ne dégg nga sikki xamoo ko woon, muy parfum bu neex boo xam ne sëñ Touba moom la daan laal. Bu ñëwee incha Allah ci guddi gi loolu lépp lépp war nañ ko fi rek pour wax ne yonent bi maanaam sallallahu alayhi wa sallam kenn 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 mënu koo yëkkati ba xam foo koy teg. Waaw, foo koy yëkkati rek.
Foofa tuuti na.
Waaw, foofu tuuti na.
Tabarkalla.
Da ngay ñoqamti ko rek, ñoqamti ko. Donc guddi googu ci lan war a def lépp nag ci ndigalu sëñ Touba rek.
Jërëjëf.
Ñu koy doxalee.
Jërëjëf.
Nag dana bari lool lool lool. Ba jataay ba dana civilisé lool. Incha Allah Alaaji Mbakk yu ma ngi woo ñëpp nag, umma islamique bépp ñu ngi leen di woo. Di nag bala ñoo wax, bala ñoo daaneel tamit sant nag le ministre de l'intérieur Antoine. Ndax la ko ca waroon lépp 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 ci préparation bi ak ci préfet ak yooyu yëpp def nañ ko ba mat sëkk. Wax dëgg ñu ngi sant ñëpp di ci woo ñëpp nag.
Tabarkalla.
Yéen nag moom RFM ak TFM yéen fa ngeen dëkk.
Macha Allah.
Ndax jumaa ji sonorisation ma njaga moom yi moo ko fa def ban commencé ba nëgë ni génne wuñ leen seen loxo. Yow lu fa xew lu nekk ala njaga yaa koy reporté ba pare bokk ci coordination Massalikul Jinaan. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm di ci woo ñëpp nag.
Jërëjëf Alaaji. Kon ma ngi noonu, bis ba nag dafay dajeek altine. Xam nga Yacine Demba, altine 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 dafa yéeme. Altine nga war cee màggal guddi juddu yonent bi te mu gane woon jamono ci altine. Ren jii la addina bi yëpp di réglé bu ñu ko xamee. Ren jii la addina bi yëpp war a réglé ndax altine ji mu dajeel. Waaw kay Yacine, wuyul kooku ba xam lu muy yëngu. Ma dem lew nañu seen te ñëw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Xalifa bu sëñ Arabi Ñas, naka waa lew na ñaseen, yéen a ngi waaj ci gàmmu gi?
Waaw, ñu ngi ci waajaayu gàmmu gi. Macha allahu. Comme niñ ko daan defee. Ni ko kilifa yi daan defee. Tàmbali nañ burdu bi weer wi feeñee. Ci ndigalu kilifa yi. Ndokkeel mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal ko. Kenn jiituwu ci nag sëñ Muhammadul Muntaxa, nga xam ne macha allahu programme bu mag bi mu jógee. Ma ne programme bu mag bi mu jógee.
Waaw, màggal gi.
Waaw, nga xam ni macha allahu képp ku fa jógee rek.
Diggante lay wane ni weer woowu ak weer wi, kenn doxul seen diggante.
Dëgg la, dëgg la.
Li muy wane mooy diggante Xaadimu Rasul ak yonent bi, kenn doxul seen diggante.
Danoo sant Yàlla rek daal di julli ci yonent bi.
Waaw kay ngo waaw, dañoo sant fële fee sukuru la, fii hamd la.
Waaw, danoo sant Yàlla rek julli ci yonent bi, ndeysaan.
Waaw, loolu daal lañ def.
Tabaarkalla.
Moo tax macha Allah ak sëñ Mouhamadou, sëñ Babacar Sy Mansour, ak mboolem kilifay Touba yi, kilifay Tiwaawan yi, Njaasaan, Canaba, macha allahu, waa kër Cheikh Omar Fouti yu ñëpp ñu ngi leen di ziyaara.
Tabaarkalla.
Waaw, taxawal burdu bi léegi nag fii nag nit ñi gàmmoo. Macha allahu, ñenn ñi danañ tëj tey burdu. Ñenn ñi suba la ñuy tëj. Li ko indi nag mooy ñaare fii dañoo maye, kilifa yi dañoo maye woon lu ëpp 100 gàmmoog nangam. Léegi nag ñu daan def, buñ ubbee burdu, muxaddam yi ñëw chaque jour ñu def burdu. Niñ koy defee Léona Niassène, defee ko Medina Baye, noonu lañ koy defee fii ci Ñàgga Niassène depuis 5 at. Sëñ Ahmed Khalifa Niass taxawal ko. Li ko indi it, wala gën ko accéléré, mooy ku ne xam na ne Dakar dafa jëm boor bii, Sangalkam jëm fii, te léegi ñu bëri xëy na biñ jamono yiñ teree daje yu booloo yu bëri yi, nit ñi mënuñoo ñàkk a def yu mel nii. Mu yombalal leen ko, wala ñi nga xam ne dañuy dem ci kër yu mag yi, te seen njaboot yi dañuy bëgg a dund gàmmu gi te mënuñoo sori. Bu ngoon jotee ñoom ñu jógee Dakar ndànk. Ñu jógee Dakar ndànk. Mobile ànd ak seen njaboot ak tuut tànk yeeg yëpp. Nga xam duñ tëj seen kër yi lu yàgg. 25 minutes, 30 minutes ñu agsi. Waaw, moo tax macha allah dañoo séddalikoo, njaboot gi dañoo séddalikoo.
Macha Allah.
Lew na Ñeseen.
Ak Medina Baye.
Ñeneen ñi nekk ci tundu Saalum yi. Ñii Bawol, ñii ba Fuuta. Fenn fu ci nekk macha allah séddale nañ fa gàmm.
Tabaarakallah.
Waaw.
Ci altine ji lay doon rek ngeen xëy jàng kaamil yi daal di waaj.
Waaw, incha allahu altine ji daal la gàmmu gi di doon. Bu ko defee ñu xëy comme niñ ko defee, kenn ku ne fa nga dal.
Waaw.
Takk fa say rajo wala daayira yi toog. Gannaaw biñ dundalee burdu yi, toog waxtaan, sant Yàlla, jàng mbooleem xasaayid yi nga xam ne tey mag ñi bind nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk ba nga gën a jekku.
Tabaarakallah.
Ñaanaale ci réew mi Yàlla def ci jàmm. Yàlla def jàmm ci nit ñi. Ñëpp loo bokk luñ bëgg mooy réew mi baax.
Ndeysaan.
Waaye wax naa ko démb bi nga xamee ni sëñ Mouhamadou Mountakha yëkkati na teraangaam yu mag yu rëy yooyu wër këru diine Sénégal yëpp. Fii ñu ngi fi agsi daanaka ay 2 heures du matin.
Ndeysaan, ndeysaan.
Diggante gëléem ak i ay nag ak i diggante enveloppe ak lu ne.
Moo baax.
Te wax dëgg Yàlla amoon na ngaat.
Ndeysaan.
Ndax liñ jógee ñëpp a ko bokk te ñëpp la ko taxawul.
Cey sëñ Muntaxa.
Waaye nag dafay wane ni moom kilifaay ñëpp la rek.
Jërëjëf. Kon ba altine rek incha allah. Ma ngi noonu sëñ Ara Khalifa Niass mu sëriñ Arabi Niass, imam Arabi Niass moom la incha allah. Xaaral ma dem xooli waa Louga, kër sëriñ Abbas te ñëw. Defe naa ni kii nu mu tuddati Yacine Demba, defe naa waa Dabbaay yaa ngi toppatoo seen jot noonu. Waaw kay, dafa mel ni sëñ Lamine agsi na, xaaral ma xool ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Alxaaji Mouhamadou Lamine Sall moom sëriñ Abbas Sall ci Louga.
Waaw, waaleykum sëñ Ndiaga, na nga def waay?
Noo ngi lay siyaar di la laaj, yéen a ngi waaj gàmmu gi ak nu ngeen koy waaje ak ndeysaan xalifa bi sëriñ Mansour mee dem ak kii mu fi taxawal, nu ngeen koy waaje ren?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Gannaaw bala ñuy wax dara sax, ñu ngi nuyu mboolem ñuy déglu RFM. Di ci émission bi nga xam si mooy lu aju ci gàmmu gi. Di la sant bu baax nag yow sëñ Ndiaga. Yàlla taxawal gën la jàppale bu baax a baax. Parce que ñu doon déglu sànq ba léegi. Ñun nag fii ci kër sëñ Abbas, comme ni nga xam noonu la ko sëñ Abbas daan defee. Yàlla def na fii di xalifaam bi fi nekk nii, Serigne Cheikh Tidiane Sall. Moom ni mu commencé nii, te noonu la ñu amee yaakaar noonu la koy continuer. Moom dafa xool fa Serigne Mansour yem ci rafetal ni mu daan doxale ci gàmmu gi. Mu ni nag sëñ Abbas ñëwoon na ko mbir bu fekkente ni nam meloon daaw la mel ren. Dara wàññiku, dara yokkuwul, xamal ni wàññiku na.
Kon nag moom indi na ci ay ndolli ci wàllu organisation, ci wàllu waxtaan yi, wàllu ñi nga xam noonu la Sëñ Abbas daan gàmmoo. Sëñ Abbas gàmmoom, ni mu ko daan organiser, dafa ni gàmm li ci jubu mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit nag boo koy màggal, lam gën a bëgg, lam gën a bëgg ci nga koy màggale. Lam gën a bëgg rek ci nga koy màggale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëggoon mooy alquran. Li mu bëggoon mooy maanaam wéetal borom bi. Li mu bëggoon mooy jàngale diine ji. Kon yooyu yëpp moom la ñuy doxal ci guddi gi. Booy màggal lépp lu mu doon bañ, da nga ko gën a bañ ci bis bi.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh nag ni kon lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon, Sëñ Abbas ñëw di ko tere, bàyyi fi xalifaam bi mu di ko tere, loola dañ koy gën a dëgëral, ndax la amul leneen lu ñu terewaat.
Macha Allah.
Lépp lu mu daan digle ci wàllu jaamu Yàlla, dañ koy gën a yokk. Léegi nag ni mu organisé mooy maanaam bisu gàmm.
Muy altine, waaw.
Altine bi. Altine jooju dañ koy maanaam bu dee ci suba si, dañ koy yendoo maanaam recevoir gan yi. Ndax nag am na ñoo xam ne ci bis boobu la ñuy ñëw.
Dañuy ñëw gàmmu si.
Ñu di leen daral ci dal yi, ak di leen nemmi ko, ba kenn ku nekk teg sa toog sa place. Bu ñu añee ba pare, fa suñu yéene guddi gàmmu ñun lépp duñ ko def ay waxtaan. Sëñ Abbas du ko def ay waxtaan. Lépp du ko def ay way. Kon li ëpp ci waxtaan yi ci bëccëg bi lañ koy waxtaanee nit ñi. Lan mooy gàmm, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp bu guddee nag, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na koo tagg. Ndax keroog Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, Kaab ba mu dee ŋàññi yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jàpp Kaab na ko rey. Kaab ku ko jàpp na ko rey. Mais Kaab ba mu defee ay pexeem ba dugg kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masqué wu, ni yaa Rasulullaay, Kaab day ñu ngi ci buntu kër gi, nee na dafa bëgg ñëw tuub, ndax bu dikkee da nga ko jégal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dikkee naa ko jégal. Bu jégalu ma jégal ko.
Ndeysaan.
Mu daal di dindi masque bi ni ko man maay Kaab, commencé nag di ko way. Tasxal wusaatu janabayha wa qawluhum innaka yabna abi sulma la maqtulu. Fa qultu xallu sabili la aba lakum fa kullu ma qada arrahmanu mafulu.
Macha Allah.
Ibni unsa wa in taalat salamatuhu yawman ala alatin habba mahmul. Yonent bi summi burda bi mu soloon sànni ko Kaab.
La ilaha illallah. Way may.
Ndax aywa yonent bi moo tax ñu ne way Kaab woowu la ñu waroon tuddee burda, parce que burda bi yéen sa xoolal mu kontaan bu yëkkati burda bi sànni ko ko. Kon kay yonent bi bëgg na ko tagge.
Macha Allah, macha Allah.
Te Serigne Abbas def ñoo wax ni nit Yàlla yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam way woo ko way, mokkal na ko, te boo ko dee jàng mu ànd ko yow.
Est-ce que tey sallallahu alayhi wa sallam moo wuteeg ñii?
Mu ni kon nag guddi gi nañ ko def tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaane ay jaar-jaaram. Ndax Yàlla moo wax ni wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent yëpp de maa ngi lay nekk ci seen histoire, waaye damaa bëgg, dama la ko bëgg gën a dalale, sa xel gën a dal.
Tarkalla, defe naa ci ngeen di xanaa yaaman azharal jamila di ngeen ko fa yëngal bu baax.
Ca laa jëm nag, bu ko defee nag bu ñu wayee tuuti nag, mu ni nag moom ci boppam mooy sa ñëpp ñu àndandoo jàng 20 yaam azharal jamila, benn bu nekk day ànd ak salaatul faatiha.
Tarkalla.
Ndax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ni képp koo xam ne jël na tariqa bi am nga ci bu ñaaw 20 yoon par bis.
Macha Allah.
Waaw, mu ànd ñu jàng yaaman azharal jamilu, mu waxtaale lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii bu ñu ko defee noonu la ñuy nekkee ci ay ñaan ak ay waxtaan ak ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fajar bi, bu fajaree bañ julli suba ba wasifa ba pare nag, mu waxtaanaat ak mbokk yi ci wàllu julli.
Tabaarkalla, xam naa waxtu waanu dab
wax
waxtu waanu dab, waaye dinañ yónni xale yi foofu ñu ñëwaat fa jéem a waxtaan ak yow ci yaman azharal jamila lu yitte jaag yooyu, sëñ Lamine.
Ñu ngi nuyu mboolem ñuy déglu RFM rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Sall moom sëñ Abbas Sall, di ziar sëñ Abdallah Sall ak xaritam ba sëñ Abdou Sarr, Alaaji Abdou Sarr, nu ngi koy ziar, di ziare itam sama xarit sëñ Abdou Fatah Sall Abdou Fatah Sall mu Serigne Abbas, noo ngi koy nuyu di ko ziar. Maa ngi ñëw foofu, damay xooli waa Medina Baye te ñëw. Defe naa war na maa dem Njaareem itam ca kër Alaaji Mbàkke Tànjang. Tey nii lañ koy defee, bu ñu fa jógee jaari Thiès kër Alaaji mën Baro Njegéen, incha Allah. Xaaral ma xool sëñ waa Medina Baye te ñëw. Defe naa ni Yacine Demba.
صل على محمد
Waaw kay mbokk yi, xaaral ma ñëw nag Yacine Demba ku ne ci biir, defe naa ni kooku soriwul, nu xool ba xam kan la. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji Papa Ndiégène bu Alaaji waa kër maam Amad Baro Ndiégène, nu ngeen di gàmmoo ci Thiès?
Waaw, Serigne Ndiaga.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Yal na Yàlla dolli.
Di nuyu mbokk auditeurs yi déglu yëpp ci àdduna bi. Waaw, question bu am solo nga posé, ndax ñëpp xam nañu Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène radiyallahu anhu, ndax maanu mooy bokk na ci ñu njëkk a gàmm ci Sénégal. Du ma ni moo fi njëkk a gàmm, waaye bu dee am na ñu ko fi njëkk a gàmm it xamuñu ko ci histoire, ngir màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci it anam bu doy waar bu jafe woon te metti woon ci jamono yooyu mu koy def ca jànqen Cees, ndax mu ngi ko taxawal ci 1885. Kon ren jii nii la gàmmu Cees, gàmmu ko Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène am 100 at ak 136 ans. Kon loolu lu yàgg la. Kon sëriñ bi nag niñ koy gàmmoo lu yomb la, mooy bu ñu xësee ba ñëw fas yéene màggal guddi yonent Yàlla Muhammad, li sëriñ bi joxe ci ay ndigal te mu fekk ko fi ay baayam daan ko def, sunu maam Cheikh El Hadj Mouhamad Ndiéguène ak rakkam yi sëriñ Ousmane, sëriñ Assane ak ñu mel ni ñooñu, li ñu ñaan def mooy bu weeru yonent Yàlla Muhammad teroo, 10 fan yi nga xam ne moo njëkk lu jiitu gàmmu gi di ñëw di 12 fan ca guddi, dinañ burdu tagg yonent Yàlla Muhammad. Noonu lañ koy teeroo, di ko teeroo, di ko teeroo ba bisu gàmmu ga, wàcce kaamil ci lim bu takk woo xam ne kenn xamul, kenn mënu kaa takk, wasifa yi tabaarakallahu, ak ñaan ngir réew mi, waaye ñaan ngir jàmm ci àdduna bi. Noonu rek la ko sëriñ bi defee, ak tamit berndeel gan yi, soññaat taalibe yi.
Ndeysaan.
Ndax kii nga xam ni moom la ñuy teral guddeem gi, moom rek a yellu ci àddina ñu teral guddeem googu, mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax sëriñ Njaga moom rek a fi am.
Ndeysaan.
Lampam la ñëpp di niitoo.
Ndeysaan.
Cheikh El Hadj Ahmad Baro cër ba muy am lu muy rëy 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 rëy, taalibe yéen ci Yàlla Muhammad la.
Dëgg la de.
Sunu maam Serigne Touba li mu am la muy rëy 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 rëy, taalibe yéen ci Yàlla Muhammad la. Sunu maam Alaaji Malick, sunu maam yu baax yi nekk ci réew mi yëpp, li ñu am la mu rëy rëy rëy, taalibe yeneen bi lañ. Kon ku toll noonu su bisam ñëwee.
Waaw, sang bi, yow rek la ñuy déglu.
Su bisam ñëwee, li jaadu ci jullit mooy na ko ñëpp màggal, ndax loolu la ñanaaw ji def, garab yi loolu la ñuy def, soos yi loolu la ñuy def, jamaadaat loolu la ñuy def. Mooy màggal guddi yonent Yàlla Muhammad.
Tabaarkalla, altine lay doon incha Allah.
Altine lay doon incha Allah, Sëriñ Muniru.
Waaw.
Xalifa bi joxe na ci ndigal. Nee na nag, sëriñ bi nee na, képp kuy taalibe yaakaar kër El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène, booy ñëw gàmmu si, Lépp li nga xam ni ministère de la santé wax nañ ko ci mesures barrières yi, ci yor ci masque yi, ci distanciation yi, yëpp nañ ko bàyyi xel. Waaw, loolu daal la sëriñ bi di dénkaane, di ci dénk njaboot bi yëpp.
Tabarkallah.
Ndax dañuy gàmm ngir yéen ci Yàlla Muhammad rek.
Alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf sëñ Pape, kon ba altine ak jàmm rek ci Thiès.
Jërëjëf Ndiaga, sëriñ, kontaan nañ bu baax a baax.
Waa kay, tabaarkallaahu, ma ngi noonu, sëñ Pam Ndiéguène la bu maam Alxaaji Ahmad Baro Ndiéguène. Defe naa ni Yacine Demba 611 01. Waaw kay, tabaarkalla. Non, Yacine Demba sama réalisateur bi, macha Allah, yal na Yàlla dolli ndam. Ma ngi noonu, ñu àndandoo ak njaboot ga yëpp. Xam naa ni cene ba itam maa ngi jéem a lamb, su ma fa amee kenn rek ma jéem ko jot, incha Allah, ñu fas yéene àndandoo ak moom ci gàmmu gi. Kenn ku ci ne nañuy gàmmoo noonu, lii dafa baax ba ñu xam ne waa Sénégal la ngay gàmmu. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Waa sëñ Hadi Abdou Salaam. Ñas, maa ngi lay ziar. Na ngeen def waa Medina Baye? Yéen a ngi ci waajtaayu gàmmi ak xalifa bi Serigne Mahi Niass. Nan ngeen koy defee? Gan ñi ñëw nañoo.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Ndiaga, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ci RFM di ko déglu fu ñu mënta nekk. Di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, ci weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom ñëpp a ko bokk gaa, waaye Baye moom daf ko moomala boppam. Xam nga lu baax moom.
Ndeysaan.
Lépp Baye nangu na ko bokk ak nit ñi, nangu na ko bàyyi nit ñi, waaye moom bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf na lii moom sama yëfa. Moo tax mu faral di ndokkeel boppam. Nga xam ne léegi sax mën naa wax ci lañ ci la ñëpp ñu ngi koy wax muy hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu. Maa ngi nee leen ndokkeel leen Ibrahim ndax weeram teru na. Kon ñu ngi ndokkeel mboolem umma islamiya, di ndokkeel mboolem Sénégal, waaye ñu ngi nuyu di ziyaara suñuy xalifa di xaadimul umma Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, mi nga xam ne tey moom moo nekk di xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim, di xalifa sahibul fayda. Comme ni nga ko waxee rek, gàmmu gi macha Allah, bés bu weeru feeñee rek fii ci Medina Baye, jàppal na ba du set rek gàmmu la. Ndax ci la ki nga xam ne moom mooy wakil dax di Cheikh Mouhamed Amin Ibrahim Niass.
Ndeysaan.
Nga xam ne tey fa bàyyam daan toog di bëggal nit ñi ci siira. Ba fa jógee magam di xalifa Baye bu njëkk di taawam Mawlana Cheikh Hadji Abdoulaye amee ko. Joxoon karkam ju baax jooju Cheikh Mouhamadul Haadi Ibrahim Niass. Nga xam ne bu gàmmu jotaan tahniya bi Cheikh Mouhamad Nazir mooy def tahniya bi. Bu guddi gàmmu jotee Cheikh Mouhamadul Haadi def ko. Cheikh Mouhamadul Haadi moom moo ko amee ba tey mu nekk ci loxo Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, mu rafetal ko lool ci xam-xam bu rafet. Waaye cawarte gi ak ñàkk benn itte, bés fekk naa ko benn yoon. Gàmmu jëf si ma fekk ko muy liir siira.
Ndeysaan.
Ma xool ko mu sëgg si téere bi rek, mu ne ko: "Ah sëñ bi, dafa mel ne yow yaa ngi si téere bi téere." Mu ne: "Ah man bu gàmmu jub see moom siira rek laa jàng."
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mi ne ma ne ko: "Ah déet sëñ bi, yow xam naa ne dangaa bëgg liir rek, waaye yow moom siira amutoo loo ci jàng." Mi ne ma: "Déedéet." Mi ne ma bàyyi moom waxee wutoon noonu, daaw defee noonu.
Ndeysaan.
Neen lépp loo xam ne da nga koy jox nit ñi muy xam-xam, da nga ko war di eesal, di ko liiraat, di eesal xam-xamam.
Macha Allah, macha Allah.
Mi ne mu nekk ne maam Alaaji Abdoulaye daan na wax ne man masalaam daaw du ma ko jàng, maanaam du ma ko fejee maslaam ren, maanaam xam-xam bu mu amoon daaw rek.
Dégg diine la loolu, dégg diine la.
Waaw.
Ndax jamono ju ne day suppeeku.
Bu waree daal indiwaat beneen xam-xam, dafay gëstu jiwaat ba xam lan la ci wax.
Tabaarkalla.
Kon bàyyi li muy bëgg bëgg alquran. Bu demaan bay julli ji it sax, buñ demee ba kaala ba mu teg kaalaam gi, ba teg ay kaam bi, dana ubbiwaat kaamil bi, xoolaat ñaari saar yi nga xam ne moom lay jàng. Loolu Cheikh Mamadou Amine Ibrahima moom ma ko nettali.
Macha Allah. Léegi nag altine ngeen koy waaj ak gan ñi ren, nu ngeen ko nar a defee?
Waaw, loolu nag mooy moo tax sax Ndiaga, bés bi nga oote sax mooy bés bi nga xam ne mboolem taalibe Baay fu ñu mënti nekk ci àddina dañuy rëj rëjloo pour mën a julli ci fii àjjuma.
Est-ce que.
Moo tax fajari tey ji Medina Baye ak démb, nga gis nit ñi macha Allah bëri nañ lool, fees nañ fi lool, te mboolem nit ñi teew nañ.
Mboolem national yi nekk ci Afrique, ñu bëri tey gis ngeen leen tey ci fajar ci jumaa ji, ndax ñoom ñëpp dañuy bëgg pour teew si gàmmu gi.
Macha Allah.
Programme yi nag moom Cheikh Mouhamadoul Mahi, bi mu xamee ne gan yi ñoom dañuy bëgg di fekkee fi tafsir alquran. Te daanaka waa Mauritanie rek ñooy faral di ñëw ci weeru koor, te weeru koor nañ daan firi. Day may gan yooyu nag bu gàmmu jotee li muy xat-xat, li muy recevoir recevoir. Bu ñu xasee julli tàkkusaan ba pare dafay def tafsir bi fii ci bayal bi. Moo tax
Moom xalifa bi nam ko daan defee ba léegi bàyyiwu ko.
Moom ci boppam nam ko daan defee ba léegi amut lenn lu mu ci wàññi.
Macha Allah.
Gannaaw bu ñu jëlee tàkkusaan ba pare daal, képp koo xam ne da nga am audience ak moom, audience boobu moom dañ koy annulé ndax heure boobu heure tafsir la. Te yéem na nit ñi lool, nit ñi sax ñu ngi ciy wax, waaye koo xam ne moom dundam jàngale rek la. Yow yaay gis ne moom amut jot, waaye moom li mu gis ne moom mooy li priorité, moom mooy mu toog jàngale.
Tabaarkalla. Kon bisu altine bi moom itam noonu la koy defee.
Waaw, bisu altine bi nag moom du ko mën a def loolu, xaj na sax dimanche bi. Dana mën a arrêté loolu, du ko mën a def, ndax li waral loolu mooy li ñuy def ci ay cérémonie officielle ak gan yi officiel yi ñëw jigee ci ambassadeurs yi, ambassade yi nekk Sénégal, rawatina duwal arabiya ñi nga xam ne ñooy pays arabe yi, bési dimanche bi dañu war a ñëw. Fidiyaan bi nga xam ne ñoom ñooy fidiyaan sidq wal islah, di ndaw yi dëkk bi nga xam ne Cheikh Baye Tayib moom moo ko jiitee, ñu ñëpp ñu nekk ci. Xam nga bés bi nañu war a def benn cérémonie boo xam ne dafay mooy dimanche bi, dafay ànd ak cérémonie officielle, ànd ak réception boo xam ne réception des autorités dañ koy wax. Nga xam ne képp kuy gan bu jógee ci àddina bi rek dafay teew. Mu am ay waxtaan yu am solo. Nationalité yi teew fa, gouvernement bi teew fa. Moo tax dimanche boobu daanaka mën nañoo wax ne ci bési gàmmu lay doon.
Macha Allah, ngeen xëy altine dal di jublu ca liggéey ba.
Bu altine jotee nag si la bési gàmmu gi. Nga xam ne taalibe yi danañ def seeni mbégte, ñii dañu manifester seen.
Ñii ziyaara ji.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war di ziyaare, boole ko zikar. Boole ko feeñal mbégte, ndax Baay moom, képp ku nee na képp koo xam ne rek bëgg nga koo bégal rek, na nga ñëw bégal ko ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Guddi gi nag ñu daal di koy fanaane.
Soo defee nag bu guddi gi jotee, gannaaw balaa guddi gi jot dana am ay kalimaat yoo xam ne moom la ñuy wax discours yi nga xam ne xale yi nga xam ne dañuy jàng ci école arabe beeg fu ñu mënta jàngee. Dañuy ñëw def seen discours, seeni xasida yëpp di ko tëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarkalla.
Loolu dañ ko topp topp ko ba guddi gi jot nag. Bu guddi gi jotee nag, Sëñ Maahi ki nga xam ne mooy xalifa bi daaw, premier gàmmam li mu wax mooy nañ delloo mbir yi naka bàyyi daan defee. Bu 11 heures xasee jot, mayetuma dara yëngatu lu dul zikarkat yi ak ki nga xam ne moom mooy gàmmu.
Macha Allah.
Moo tax daaw ba 11 heures jotee rek Moom la ñëw toog ci tribune bi.
ñu génn. Tabaarkalla.
Su ko defee gàmmu gi si la commencé.
Ci lay commencé incha Allah. Kon danañ cat fas yéene te xam nga Futurs Médias dina ko waaj incha Allah nam ko daan defee incha Allahu taala. Kon mbokk yi ma ngi noonu, gàmmug Medina Baye ngi noonu, Léona Niassène ak Ndiassa fële, nu mu tuddati sax dëkk ba, kër maam Aman Njégéen, Cene ba. Maa ngi doon xool Cene ba léegi, damay dem xool waa Njaareem ca kër maam Alaaji Mbàkke Tànjang. Moom itam xam nga ni danañ gàmmu. Dinaa xool, xam naa waxtu woo de bu ma koy may rek moom ñu seeti ñeneen ñi. Gaa yi xam ne ñiy wax du tere mag ñi, mag ñi li ñu fi bàyyi, gaa yi màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ngi noonu. Su ko defee bu ñu mënee am rek Yacine, kenn ci ñi ñu war a dalal noonu, ndax lii rek mooy darajay émission bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Baye Niass Tandiang, na nga def? Mu Alaaji, mu aji Tandiang, mu Alaaji Mbàkke.
Radiyallahu anhu.
Maa ngi lay siyaar.
Sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi ci waajtaayu gàmmu gi, nu ngeen koy defee ren?
Waaw, Alaaji Njaga, jërëjëf. Gannaaw bu ñu la nuyu, ziyaar la. Ñu ngi nuyu bokki rajo bi yëpp. Kilifa ga ba ca suuf. Di ñaan ci Yàlla mu dolli seen sutura ak seen teraanga. Te itam ñu ngi lay sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci këru diine yëpp. Jamono bu xewul islam amee, tabaarakallaahu, sa liggéey liggéey bu matala la. Ñu ngi waaj gàmm gi comme niñ ko daan waajee. Ndax ki nga xam ne moom la ñuy jub guddeem mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Mbàkke Tànjang radiyallahu anhu. Ci 1898 la ko tàmbalee màggal. Bu ko daan màggal itam, fii ñu koy màggalee ci Njaareem. Moom ak njabootam dañ daan tàmbalee, da daan jël ñaari kaang. Ci tàmbalee Baqara jëm sóoratul Kahf.
Kii tàmbalee Mariam jëm Naasi. Mag ñi wax nañ ne buñ daan ñoom ñaar buñ daan daje, ci la jant bi ci la fajar di xar. Ñu noddu julli, def ay dog, ñaanalante ba déwénati.
Ndeysaan.
Mu dénk taalibe yi, fàttali leen ci jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mission lenn kese la. Arsala rasuluhu bil huda. Yàlla njub rek la ko yónni, njub.
Macha Allah.
Ndax njub googu mooy diinul xaq. Mooy diine jëm indi, muy diine lislaam, muy diine yi dëgg.
Tarkalla.
Loolu arsala, Yàlla nee na arsala rasuluhu bil huda wa diinil xaq.
Macha Allah.
Li yuzhirahu ala diini kullihi. Yàlla waxaat ci beneen aaya ne képp ku jàpp beneen diine. Wa man yabtaxi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu. Képp ku jàpp beneen diine bu dul diine yonent Yàlla Muhammad bi mu ko jox, duñ ko nangul jooju diine.
Macha Allah. Altine ji nan ngeen koy xëyee def ba guddi gi?
Xëy sëriñ bi recevoir gan ñi. Li gën a am solo nag mooy fàttali taalibe yi jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la yonent bi ñëwoon indil ñu ko. Ndax diine ji yonent bi indi ay jikko la. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq yooyu nga xam ne moom la yonent bi indi woon, mottulee ko jikko yonent yi jiitu woon. Yooyu la ñuy fàttali taalibe yi, fàttali ko jullit ñi. Xëy jàng alquran, def ay dog, ñaan ci réew mi Yàlla defal ñu jàmm. Def ko ci àddina bi. Lii ñuy wax mbas, Yàlla jële ko fi. Ndax jamono bii képp ko dajale ay nit, war ngaa def ñaan ci xew-xew bi xew ci àddina, Yàlla wuññil ñu ko. Ndax jafe-jafe yi wàññi.
Waaw waaw.
Bu loolu weesoo itam nag, fàttali nit ñi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi mënoo ko fàttali nit te jàngu alquran. Seydina Aïcha radiyallahu anha, biñ ko laajee sa sang ba moo nekkoon kan, dane kaana xuluquhu alquran. Yonent bi jikkoom yëpp alquran la woon.
Macha Allah. Kon loolu ngeen di fanaane, loolu ngeen di fanaane daal incha Allah ba bët set.
Dañuy yendoo ba ngoon, buñ demee ba guddi, Sëriñ Omar Tandiang mi nga xam ne mooy jiite xadara Alhaji Ahmad Tandiang di xalifa bi, day jox ndigal taalibe yi ñuy way ay xaside ci yonent bi, ñu di ko firi, mooy jàngale rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Baye Niass.
Ak ci melo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye nag lépp ñu koy amal ci ndigalu suñu kilifa Sëriñ Baye Mbacke Tandiang.
Jërëjëf.
Mi nga xam ne tey mooy xalifa suñu maam Alhaji Mbacke Tandiang radiyallahu anhu.
Jazakallahu xayran. Waaw kay, ma ngi noonu Alaaji Baye Niass Tandian. Yacine Demba, defe naa ni kër yaa ngi noonu. Maa ngi jéem a xool cene ba ba xam danaa ko jot ci 2 minute. Buñ ko mënee am moom itam ñu jéem a seet Pam Mor Gueye cene ba. Sëñ Ibrahima Kunta itam dinañ ko jéem a jot, waaye xam nga waxtu yi sëriñ si dañ dul gaaw ubbi. Ku ma ci làmb téléphone ba rek ma ngay dallu. Su ko defee bu ma jotee, suñ ko jotee rek ñu daal di ñëw nag incha Allah, àndandoo ak moom ak waa cene ba yëpp incha Allah.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin. Hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin. Wa jaa bi ayatin mahat kulla qalatin. Faman sakka fihi fahuwa xilfu dalalatin. Afil haqqi sakkun ba'da alfi dalalatin. Taqaddamaha dikrun mada dahri yuqra'u. Kooku mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy liir boo xam ni ñi gën a jige Yàlla ñëpp, Yàlla missionné leen ñuy 124 000 yonent, kenn ku ci nekk joxe nga sa message ci liir bi, ngénte sa wàll te juddoogul. Ba mu juddoo ñi koy ngénte ngi koy ngénte, ba mu faatoo ñu ngi koy dëj. Ngénte yi jeexagul, dëj yi raafagul. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci Thiès ba tey rek. Asalaamaaleykum sëñ Alpha. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Anbiya.
Allo.
Waaw, Alaaji Njaga.
Waaw, dafa mel ne asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Alpha.
Waaw, Alaaji Njaga.
Maa ngi lay ziar bu baax. Nu ngeen di gàmmoo ren foofu ci Thiès?
Waaw.
Nga présenté wu rek. Waaw.
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Di ñaanal sëriñ Habibu, xalifa général Dabaye, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye gépp. Gàmmu nag damay faral di wax ni ku ko tudd, di nga tudd sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Ndax yitteem ci gàmm ak taxawaayam ci gàmm.
Ndeysaan.
Waaw, jël xalimaam it bind ci wax ci gàmm.
Incha Allah daañu ci ñëw, mais nan ngeen ko fas yéene ci altine ji?
Waaw, niñ ko fas yéene taxawee rek, maanaam ci sunna. Waaw, maanaam mooy defee ko ci ni nga xamante ne bii day dëppoo ak sunna.
Altine lay doon, da ngeen di xëy jàng alxuraan, bu ngoonee ngeen daal di dem ca baas ba.
Waaw, bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanul karim. Ndax ku ne xam ne Dabaye ba weer wi teroo ba léegi, bis bu nekk lu mu gàtt gàtt danañ jàng juróomi kaamil adil ko yonent bi sallallahu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye.
alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan.
Waaw, ndax buñ jógee màggal rek, li ñuy njëkk a def mooy wàcce kaamil yi. Jëmale ko ci yonent bi.
Tabaarakallaahu, altine da ngeen koy fanaane, defe naa 2 secondes moo ma dese.
Waaw, famille sëñ Mor Ndiaye Dabaye dañ koy fanaane, ndax buñ xëyee jour gàmmu, li ñu njëkk a def mooy daara yi dañuy ñëw jàng alxuraan yi, di durus xasida yi. Waaw, buñ demee bu guddi gi itam, Aynu Nahim, téere bi nga xamante ni bi yonent bi moo ko jox sëñ Mor Ndiaye Dabaye, danañu ko fa jàng.
Incha Allah, kon danañ ci ñëwaat, loolu leer na. Xam naa danañ fa yónnee Seexanta, dana fa dem. Georges ñëw na, ziyaar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Sëñ Baaralaat ma ngi noonu ca Medina Baye, yóbba yónnee yi nga xam ni moom la sëriñ Muntaxa di yónnee, moom la fa yóbbu. Kon nag noo ngi sant ñëpp. Baye Alaaji sëriñ Ahmadou Ba, ñoo ngi lay ziyaar te di la ñaanal bàyyu liika, di la jaale bu baax a baax ak njaboot ga yëpp, ñoo ngi ziyaar. Georges, defe naa ne Georges, yow fooy gàmmoo sa waaji?
Maa ngi yooyu gàmmu.
Ay, mais yow fële sax nga war a lan war a ànd.
Bii pa moom.
Est-ce que duñ dem kër Alaaji Rawaan Ngom Paal ca sa xarit ba?
Jeex na, buñ ci ñu jaar ay.